Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi day laaj di wax ne lii di gerte ak mboq ak dugub, lu ci ne lan lay mat ba asaka war ci? Tontu li moo di ne bu dee gerte, 3 barigo ak 70 kilo ak 5 lay mat asaka war ci. Bu dee dugub, 7 barigo ak genn wàll lay mat asaka war ci. Bu dee mboq, 6 barigo lay mat asaka war ci. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.